Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ñi ngi dellu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellu di sant Asayxul Xadim, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, am nañ mbégte dellu siwaat ci seen télévision Futurs Médias ci émission bi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci weeru koor gi yépp, mu di seetu Ramadan. Ñu ci waxtaan ak yéen ay waxtaanu diine yu am solo, rawatina nag li nga xam ne diine la waaye dafa nekk ci biir dundinu jamono wi, lan mooy tax mu jag. Ñi ngi profité bu baax di leen nuyu yéen suñu mbokki téléspectateurs yépp ak fu ngeen mën di nekk ci àddina, di leen wax nuyoob asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi suñu kilifay diine yu tedd yi, Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, mi nga xam ne mooy suñu lépp, di jëwriñi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf. Ñuy ñaan suñu borom mu dolli ko fee yàggal bu baax te dolli ko fee wéral, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa rek suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci nu kawe njortam. Di ñaanal bu baax it sama baayu bopp, di sama sëriñu bopp, Sëriñ Abdul Karim Mbàkke, borom makaarimal axlaax, ibnu Cheikh Mamadul Fadil. Moom itam fu ñu yegg rek loxo ma nga ca biir, ñu ñaan suñu borom mu dolli ko tawféex bu baax te dolli ko wéral. Di ñaanal suñu xalifa Sëriñ Abdoulahi Mbàkke Yàllaay buur, mi xalifa Mamor Jaara, ñuy ñaan suñu borom moom itam mu dolli ko fi yàggal bu baax te dolli ko wéral, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ak borom Cham lépp suñu borom kattanal ko mu liggéey ba def ci na koy njortam. Di ñaanal bu baax Sëriñ Babacar Sy ibnu Sëriñ Mansour, xalif général des Tidianes, yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal te dolli ko wéral, ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal ko Cheikh Seydi Hadji Malick suñu borom kattanal ko moom itam mu liggéey ba def ci na koy njortam. Di nuyu Seydina Abdoulahi Thiaw Laye, xalif des Layènes, moom itam yàlla na ko Yàlla yàggal te taxawu ko, ba lim yéene ci liggéeyal ko njabootu Seydina Limaamu lépp mu man koo mottali, ak mboolem xalif généraux yi ci Sénégal gi yépp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel. May gërëm bu baax Seydi Jamil Si Malick, sama sëriñ, sama xarit mi nga xam ne moo ñu nekkal ca rési ba, Alaaji Maaw Siise, moom it wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant, sama taalibe bu ma lëjal Alié, maa ngi lay gërëm bu baax di la sant ci caméra bi ak ñi nga xam ne ñoo yëngu yëpp ci liggéey bi ak ci émission tey bi. Ay ca kon mbokk yi, xam naa nag dafa am lu may tàmbalee tey. Wolof Njaay day faral di wax ne dige bor la. Émission bee passé, bii passé amul, mais bële passé dafa am lu ma leen digoon ci fin émission bi te Yàlla def jotuma leen koo jox parce que dañ ko fàtte woon. Bi ma paree nag ñu bari ñu ngi ma koy fàttali. Alié, léegi dafa am ñaan gu ma leen di jox tey. Tey nag ñi ngi war a waxtaane jëw. Lan mooy jëw? Lan mooy jëw? Nan la ñuy moytoo jëw? Lan mooy conséquences yi jëw? Loolu la ñu fas yéene waxtaane tey. Bala ma koy fàtte, maa ngi nuyu suñu PCA bu groupe Futurs Médias di Alaaji Youssou Ndour, moom it wax dëgg Yàlla muy ku am taxawaay ci Sénégal, di ñi gën ci réew mi, ndax ki gën ci réew mi mooy ki gën ci askanam, te bokk na ci ñi gën ci seenu askan. Di gërëm Birane Ndour mi nga xam ne mooy directeur général bu groupe Futurs Médias, di gërëm Ndiaga mi nga xam ne mooy directeur bu télévision Futurs Médias, di gërëm Buuba mi nga xam ne mooy directeur des programmes de la TFM, waaye may gërëm bu baax Alaaji Assane Gueye mi nga xam ne mooy sama directeur ca RFM, di gërëm bu baax it Mohamed Sow Diop mi nga xam ne mooy sama premier directeur bi ma njëkk a jiite file ci groupe Futurs Médias, ma nga fële ca RFM Mbacké. Maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant, di gërëm waa RFM Mbacké. Di jaada salaamaaleykum. Léegi nag kon fi ma fas yéenee tàmbalee mooy jox leen ñaan gu am solo goo xam ne dafa jëm ci bopp buy metti.
Mais li tax nag may insister tey ji ñaan gi, xam ngeen ne suba la ajuma, ajumay suba ji mooy ajuma ji mujj ci koor gi, te ñaan gi bis boobu rek lañ ko mën a bind. Bu la ajumay suba ji xasee raw, dootoo ko mën a bindati lu fekk kooru déwén dafa dellu si nga dem ba ci ajuma ju mujj ja, parce que amul beneen bis buñ ko mën a bind ci at mi pour mu leer. Te yaakaar naa émission bi ngeen war a am suba ci RFM ci guddi gi lay doon, dana fekk ajuma bi déjà passé na, dootuñ ko ci mën a joxe. Moo tax kon il faut ñu profité rek bala ñuy dugg ci thème bi ñuy waxtaanee, si Malick ma man leen koo jox ngeen man koo yóbbuloo. Léegi nag téere bi dafa jëm ci bopp buy metti. Moo xam sa bopp bii di metti lan moo ko waral, feebar la bu nekk ci yow, dangaa daanu, dangaa defoon accident, rab moo la jàpp, jinne moo la jàpp, dañ laa liggéey, dañ laa njabar, dañ laa sànni kort, bum ci mën di doon, même sax ba ci bopp buy metti bi nga xam ne da nga koo judduwaale, bi nga xam ne da ngaa juddu ba xàmmee rek yëg ne sa bopp day metti. Te xam ngeen ne bopp buy metti baaxul, parce que dinaa dégg suñu mbokki wolof yi di wax naan bopp bu tuuti te sedd moo gën bopp bu rëy tey metti. Waaw, kon bopp, parce que bopp mooy nit, cerveau ci la nekk, lépp nit bopp la. Nit bu amul bopp dootul doon nit. Ku weddi laajal Namruus, keroog ba ko Yàlla jayee mu ne day dagg boppam sensé ko, ci la mujj a dox ba fii may wax ak yéen doxaatul. Waaw, léegi nag kon bopp bu bopp bi seddee dana tax lépp danga ci mën a jàll. Mais nag bu sa bopp dee metti, rawatina feebar boo xam ne mën na laa yóbbu ci lu nekk. Ah, Oustaz Mor Thiam la ma gaa yi bindal bii, Maam Mor Mbàkke la, wallaay ndeysaan, suñu xarit boobu Oustaz Mor, maa ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di rafetlu yow itam sa taxawaay, di la ñaanal jàmm. Léegi nag kon lépp lu mën a waral bopp bi metti, boo ko defee dina saafaraw. Te xam ngeen ne bopp buy metti baaxul ci jigéen, ni ki nga xam ne biir buy metti baaxul ci góor. Bopp buy metti jigul jigéen. Kon yéen sama mbokki jigéen yi, déglu leen bu baax lii ma leen di jox, dina leer nag. Gis nga lii ma leen di jox, téere la boo xam ne mboolem boroom xam-xam yépp di ulamaaw yi dañ koo fonkoon. Li taxoon ñu fonk ko mooy barke boo xam ne gis nañ ko ci, barke boo xam ne barkeel na ko, gis goo xam ne gis nañ ne lépp lu ci nit masa saafaraw da nga ko gis, parce que xeetali na ay jullit ba tàyyi ci bopp buy metti. Ñoo xam ne bopp buy metti dafa nekkoon seen tawat, saa soo xamee ni bis bii ñu ko war a bind agsi na, dañu daan farlu bind ci lu bari. Kon yow mii di ma seetaan di déglu, mën nga cee bind lu bari, man koo denc ngir man cee xeetalee. Ndax dafa doon téere boo xam ne ni ma ko waxee léegi, ajjuma ji mujj ci sahru Ramadan rek lañ ko mën a bind, muy ajjuma ji mujj ci weeru koor kese. Mboolem 365 jours yépp, ajjuma yi ji mujj ci weeru koor kese ci lañ ko mën a bind. Bu la xasee rek ci la déwénati. Waaw, kon nag fu weeru koor wi dikkee, ajjuma ji ci mujj ba ko fàtte. Waaw, ba ko fàttee. Bu ko defee nag kon nga bind ci sa kem kàttan, boo ci bëggee jëfandikoo, jëfandikoo, la ca des nga denc. Saa soo gisee ku boppam di metti ci at mi, nga mën koo jox mu jëfandikoo, ndax du ñàkk bis nga mën caa xeetali ab jullit bu tawat. Bu fekkee nag suñu jamono ji nga xam ne ñu bari ci góor ñi moom xëy na service ak xayta tax na du ñu mën a takk téere bopp, ñoom it am na nuñ ko war a jëfandikoo. Léegi nag aaya bii la ñuy bind, benn aaya kese la ci Alquranul Karim. Léegi da ngay dem ci Suratul Furxaan. Suratul Furxaan mooy aaya, mooy saar bi tàmbalee ci tabaraka allasi nasalal furxaan ala abdihi. Léegi nag boo demee ba ca aaya 44 ba 45, aaya 44 ngay tàmbalee ba 45. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Aaya 44 ngay tàmbalee ba aaya 45, loolu ngay bind. Mi ngi tàmbalee ci alam tara ila rabbika kayfa mada zilla walaw shaa la jaxalahu saakinan summa jaxalna samsa alayhi dalilan summa xabadnaahu ilayna xabdan yasiran. Foofu la yem. Kon gis ngeen ne ñaari aaya la, muy aaya 44 ak aaya 45, ma nga terminé ca 46. Téere bii rek ngay bind. Moo tax ma ne la boo ko soxlaa, demal ca Suuratul Furxaan ba tàmbulee ca tabaaraka lasi nasalal furxaan, Nga dem ba ca aaya 44, muy 44, nga jël ko ak aaya 45, muy 45. Ñaari aaya yooyu ngay jël, nga bind ko ba mu àgg. Bu fekkee jigéen la, dañ ko koy jox mu takk ko ci biir boppam, mën na koo dugal ca biiri léttam foo xam ne, parce que téere bi mën naa gën a tuuti sax sama weewi, parce que benn aaya la, mën nga koo takk te kenn du ko gis, nga takk ko. Bu fekkee nag góor, mën na koo jëfandikoo ci ñaari anam. Bi ci njëkk mooy mën na koo raxase boppam, mën na koo raxase boppam, maanaam jàmbu téere bi raxas ci boppam ba mu tooy, te bu noppee bu mu fomp boppam, bu raxasee boppam ba mu tooy, da koy bàyyi noonu ba mu fendi. Parce que gis nga mbokk yi, saafara si nga sangoo ci sa yaram ba pare, jël sa yére sol, mu fomp saafara si, moo nga bañoon koo def ñooyam. Saafara kenn waru koo sangoo ba pare ci saa sol sa yére, loolu ñu bari xamuñu ko. Boo ko sangoo ba pare, da ngay bàyyi ba sa yaram fendi ba mu wow, mu wóor la ni dugg na ci sa biir yaram, nga soog a sol sa yére. Mais sangoo saafara pare rek, këppoo sa yére dem sa yoon, yow kay mooy da ngaa taqal sa bopp lu baax ba pare fomp ko ba mu set. Ngeen bàyyi ci xel. Bu fekkee jigéen da koy takk ci boppam, bu fekkee góor mën na koo raxase boppam, wala soit mu def ko ci jaaro, jaaro boo xam daf koy takk ci loxoom, bu ci nekk rek mën naa nekk. Kon yaakaar naa jëruñ ñu ciy dellu siwaat, muy téere boobu jëm ci bopp buy metti, suba rek lañ ko mën a bind. Kon man ngeen a jël extrait bi pour ngeen yaatal ko ba ñëpp jot ci, parce que bu timis xasee jot rek dee saa saye. Bis bu timis jotee rek, ku ko bindutoon ëllëg déwénate jàmm. Ngeen bàyyi ci xel. Bu may jeexal danaa ko terminé waat. Bu ma ko naree fàtte, maa ngi ñaan sama caméraman bi ak si Malick ngeen fàttali ma ko, bu ko defee ñu joxaat ko mbokk yi. Léegi nag kon thème bi ñu fas yéene waxtaane tey moo di rambaaj, moo di jëw. Rambaaj daañu ci laal tey, parce que ñoom ñaar dañoo duggante. Rambaaj ak jëw, manis naa wax ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoo bokk bis bu ñu judd, ñoo bokk tur, ñoo bokk sant, ñoo bokk fu ñu juddoo, bokk lu ñu dund, bokk bis bu ñuy faatu. Kon xam ngeen ne ay seex lañu, ay simoo lañu, moom jëw ak rambaaj. Léegi nag jëw, damay njëkk a leeral lan mooy jëw ba pare. Alaaji Maawo Siise, jëw mooy nga tudd nit fu mu nekkul, doonte la ngay wax ca moom dëgg la. Bu fekkee la ngay wax te moom du dëgg, da ngay boole ñett yu bokkul. Mooy jëw nga, fen nga, rambaañ nga. Mais bu fekkee la ngay wax ca moom doonte dëgg la, maanaam daal man maa dem di jëw si Malick Seydi Jamil, wala ma dem di jëw Maawo Siise, ma dem ci aliyem yi, la ma koy wax ci Maawo Siise lépp dëgg la, mais bu ko déggoon du ko neex, loolu mooy jëw. Waaw, ma ñu ne saa yi gis nga buubandoo tey ni mu duggee nangam ak nangam, doonte li ma wax dëgg la, gis nga weer yi mu takk, doonte li ma wax dëgg la, gis nga simis bi mu sol moom ko daa fàttee tëj bouton bi, doonte li ma wax dëgg la, loolu la ñuy tudde jëw. Mooy man daal tudd naa nit fu mu nekkul, wax naa ci moom baat boo xam ne du ko gërëm loo. Bu fekkee nag dafa am leneen loo xam ne du jëw, seede la. Ma ne ma toog ak Aliya, ma ne ko pourtant Maawo Siise day ku baax la, pourtant day nit ñi dañ koo xamul, waaye ku sell la, xol bi rafet na, ëmbalul kenn dara, ku mën a fexe daal ba jàmmoog moom moo gën. Loolu du jëw, loola seede su rafet ci sa mbokkum jullit la, dañ koo bëgg, moo xam muy dund, moo xam mu faatu, lu ci mën di nekk dañ koo bëgg. Waaye nag booy seede ci nit it, seede loo xam nag, parce que bool bëgg lu neex nit ba tax nga di ko seede loo xamul. Bëgg ci nit poos, wala nga bëgg ci poosam dara, wala nga bëgg fu mu la féete, tax nga koy seedeel lu baax loo xam ne yow wóor na la ne même li ngay wax bu dee dëgg la it, ku la tegal kaamil doo ko waat, xamoo ci dara. Seydi Jamil kenn gënu ko, Seydi Jamil nangam ak nangam dafa tabe, yow mosulaa jox, mosoo gis ku mu jox, nee nga day dimbulee, mosoo gis ku mu dimbule, da nga koo gis nii rek bëgg ci moom dara tax nga di ko jay. Loola naa fekk lañ koy tuddee, mooy koo xam ne gëmul dara. Kam naan yaa fi gën tey, bu ëllëgee mu ne la yaa fi yées, yaa fi gën a bon. Kam naan tey yaa fi gën a bon, ëllëg mën naa taxaw ne la yaa fi gën a baax. Loolu naa fekk la. Musabsabina bayna salika laa ilaha haulaay wa laa ilaha haulaay. Gëmul dara, moom intérêt lay wër, parce que dafa am ci nit ñi ñoo xam ne seen intérêt personnel la ñuy wër. Ku leen mën a taxawal ci seeni intérêt, yaa fi gën, ak loo bon bon yaa fi gën. Am na ñoo xam ne nag loo baax baax, loo mën a mën a dimbulee, loo sell sell, loo tedd tedd, te seen intérêt amuñu ko ci yow, yaa fi gën a bon. Ñooñu nag kenn du déglu seen seede.
Man daal dafa am lu ma bëgg Maawo Cissé lijjantil ma ko, wala dafa am lu ma yaakaar ci moom, fu ma toog ci télé bi ne moo fi gën. Mais loolu naa fekk la, naa fekk baaxul. Loolu la ñuy wax ne nag bokkut ak seedeel nit ki lu baax. Lu baax la ngay seedeel nit ki, na fekk nga xam ko. Aliyee lu alxuraan wax, wa ma shahidna illa bi ma alim na wa ma kunna li xaybi hafisin. Waaw, nit kay warta seede lu mu xamul. Booy seede, seedeel loo xam. Kilifa gi loo ko bëgg-bëgg, loo xér-xér ci moom, boo xamul dara ci moom noppil. Bëgg ngaa seedeel dara président Macky Sall, musoo koo gis, musu leen a wax, musulaa jox, amul fenn fu mu la féete, mais booy wax ci moom waxal loo xam. Neel sama gis-gis nangam ak nangam, mais bol ni diw ku baax la, yow ki nga naan ku baax la moo fi gën dafa tabe, musu leen a gisee. Naa fekk mënta weesu loolu. Moo tax képp ku nekk ci muumu métier di seedeel nit loo xamul, wala ngay wax ci nit loo xam ne sa intérêt kese ko lal, wala la ngay wax yow yàlla taxul. Te gis nga aliyee wax day yàqu. Li fekk nit kaa ngi ciy séentu ñaar, muy nga ciy leble baa nga ciy fayeeku. Muy yaa ngi wax pour leble après di séentu benn retour bu muy am ci yow ci lu baax, maanaam ngëneel luñ la defal, wala yaa ngi wax ngir lan, kii day xam nga ci moom lu baax, waaye comme que arrangé wu la lu baax loolu doo ko mën a wax. Loolu laa ne ci jikkoy naafeq la nekk. Képp ku yore boobu métier toog di wax loo xamul, na la wóor ne bu ñuy lim ñi nga xam ne ëllëg seenu layoo mooy gën a metti. Man moom du ma ne kenn sawara, moomuma sawara, awma mbokk mu moom sawara, du ma ne kenn ku def nangam sawara nga jëm, déedéet. Dama naan ëllëg sab layoo dana metti. Sab layoo nag bu mettee yaa xëy te xam ngeen la cay topp. Moo taxit même bu fekkee da ngaa bëgg di waxal nit ñi lu baax, dama lay waxal lu baax, saa yi waxal ko yu baaxam, mais bu ma lay waxal sa yu baax na fekk na nga def yu baax. Def lu bon lu ne weng ma lay waxal lu baax, loolu naa fekk la di. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dane woon, ku ma defal day ma sant la, du ma sant ku ma defalul dara, ku ma defal ma sant la it foo yem ma yem fa. Dama ne naa fekk, naa fekk mënta weesu di sant ku la defalul dara. Ñàkk gëm sa bopp la. Diw jërëjëf, defalu la dara, féetewu la fenn, nga naan ko jërëjëf. Moom ci boppam bu amee xel dana xam ne yow da ngaa waye di, parce que sant ku la defalul dara, ngëm-ngëm bu feebul mënu koo weesu. Du dëgg. Waaw, faaw ñu bàyyi ci xel. Moo tax ma ne bu dee jëw nag, parce que dafa am ñetti catégorie yu bokkul. Bu njëkk bi mooy yaa ngi tudd nit fu mu nekkul, di seede ci moom lu baax lu rafet, luy tax ku ko gis bëgg ko, loolu lu baax la. Beneen bi yaa ngi toog di tudd nit di wax ci moom naka su dul noonu lu rafetul, doonte la ngay wax dëgg la. Ak bi nga xam ne yaa ngi toog di wax ci nit lu rafet te fekk la ngay wax du dëgg. Ñetti catégorie yu bokkul la, bu ci nekk dafa am àtte boppam. Te lii lépp mi ngi ci biir dundin wi. Léeg-léeg ngay gis nit ñëw naan saay xaaral ma jaay ko, xaaral ma jël ko njël mu njëkk. Mooy boo ko taggee rek yaa ko moom, nga ñëw mu lay tagg, neel boo ko fenee yaa ko moom kay, ok da nga koy fen. Allié di ñëw, ma xam li ko yëkkati, xam ne bu accès damay wax dëgg wala daf maa nar a sanctionné, mu accès rek ma naan ko allié yow kenn gënu la, nangam ak nangam, yaa defoon nangam, yaa defoon nangam. Léegi bala ma bëggoon a def mu bàyyi ko, na ma wóor ne damaa fen ba génn ci. Waxuma ko lu baax de, waxuma ko lu rafet de, dama koo fen moom ba génn ci. Daganu. Te Sëriñ Tuubaa nee na benn fen ku ko masa fen benn yoon ci sa dund, boo ko tuubee ba yàlla jéggal ko, effacé ko, yaay mujj a tabbi aljanna. Boo ko tuubul nag yaay njëkk a tabbi sawara. Aliye jàng alxuraan lu ko gën? Ndax am na lu gën a tedd ci kaw suuf jàng alxuraan? Alaa bi dikrillahi tatma'innul xulub, ci tudd yàlla ci la xol yi di dale. Jàng alxuraan lan moo ko gën a tedd ci kaw suuf? Aha kay, am na lu ko gën. Lenn rek gën jàng alxuraan, muy lan? Mooy bàyyi fen. Sëriñ Tuubaa nee na wa tarkunal kasiba yaa ixwaani afdalu min tilawati alqur'aani. Sëñ Tuubaa nee na wa tarkunal kasiba, bàyyi fen, moytu fen, nee na yow mii, nee na moo gën ci yow jàng alxuraan ak ku mën di doon. Lee alxuraan di tedd tedd, bàyyi fen moo gën jàng alxuraan. Xam ne dundam gi yépp lépp lu mu tabax ci ay fen la ko tabaxee, mais loolu baaxul. Yow boo wéetee, gis nga allié dafa am loo xam ne bu ci nit ki nekkee, bu wéetee du nekk à l'aise. Man Mamour Mbacke bu ma nekkee ci ay njublang ak fen, ku ma gis fen ba nga bëgg ma, wala ma fen ba nga jox ma, bu ma wéetee tëju sama néeg man ak yàlla, du ma nekk à l'aise, damay xat.
Parce que damay xam ne personnalité bii may woote nekkul ci man. Te dara dara gënta yées nag weddi yedd sa bopp. Ñu lay yedd sax baax na, woyof na, mais nga weddi yedd sa bopp, dem yow ba xam ne trop c'est trop, xam ne yow lii nga nekkee ëpp na, mais lu ko fi jaar na naturel, na naturel. Waaw, mooy image bi ngeen di seetaan rek, bu jaxoon lu ne ngeen seen ko, bu yàggee ngeen seeti leneen, mais nay naturel, du dëgg. Waaw, moo tax kon jëw jullit bu nekk war na koy moytu. Waaye nag lu jafee mucc la, jafee mucc gi, jafee mucc gi yépp nag du Yàlla moo ñu ko def de, ñun ñoo ko def suñu bopp, parce que ñun ñoo farataal jëw. Ni ñu farataale lekk, farataale ko naan, farataale ko lépp, noonu la ñu farataale jëw. Pour ñun jàpp nañ ñu ku jëwul bokk, ku jëwul bokkoo, yow daal connecté woo. Boo toogee ci jataay ñuy jëw, yow jëwoo sax duñ la ci boole, dañaan saa yi daal daa bëgg lu muy nettali ji, fi mu toll nii daa bañ a wax. Waaw, fan la ñu muccee? Jëw dafa araam, déglu jëw dafa araam, jottali ab jëw dafa araam. Boo toogee jël fatt say nopp wala nga jóg di dem, ñu ne mi ngi nii de, dañoo bëgg a yóbbu rek moo tax nangu la wax. Waaw, fan la ñuy mucce? Muy seetal li la war nga def ko. Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. Daan ne fulla mooy lépp loo nekk ci lu baax, yemaleen nekk ci yow dong ak nga nekk ci ak junniy nit. Xam nga lan mooy fulla? Mooy yow Mamor Mbacke, bu fekkee xam nga ne bu sa heure jotee ca TFM dangaa war a dem defi sa émission, xamal nit ñi diine, xamal leen seenu dund ngir mu mën a jaj, bu ñëpp korosé woon seeni loxo it bol deltu ginnaaw. Waaw, fulla mooy lépp loo nekk si Malick, xam ne lii nga nekk dëgg la, xam ne lii nga nekk lu baax la, yemaleel yow dongo nekk ca ak àdduna sépp fekk si la ca. Te gis nga ku ne ku ma de, ku dem ma dem, ku demul ma dem, saa soo geesoo gis mbooloo ci sa ginnaaw. Weelal. Mu ne na ngeen am fayda. Daan ne fayda mooy lépp loo nekk ci lu baax, fu ca lu baax yem yem fa. Maanaam mbir moo mën a nekk ci àddina, Sëriñ Tuubaa nee na fu ca lu baax yem yem fa. Daan ne farlu mooy lépp loo baaxoo ci lu def ci lu baax, saa su waxtu wa nga ko daan jot defee, fexeel ba def ko ak lu mu xat-xat. Moo tax mu ne am leen fulla, am leen fayda, farlu leen. Léegi nag jëw laa ne Yàlla farataale ko ci ñun, ñun ñoo ko farataalal suñu bopp. Jàpp nañ ne jëw moom mënta ñàkk. Aha kay, mën naa ñàkk. Tudd nit fu mu nekkul. Moo tax suñu borom mi ngi méngaleeg jëw. Gis nga si Malick Mao Cissé, Yàlla nee na kiy jëw mooy kiy lekk meddum doomu aadama. Dinaa leen ci nettali benn xisa ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dafa mas am benn jullit bu faatu woon, ñu di ko yóbbu di ko denc. Jullit bi nag dafa amoon yaram, biir bi rëy, mu toll ne gàllaay ndaw lay ndeysaan. Waaw, biñ ko tegee ci kaw jaat ji di ko yóbbu ngir suuli ko, am ñaari jullit yu nekk ca ginnaaw di ko jëw. Ñu ne waaye saa yi moom biir bi rëyoon na di kii lu mu doon lekk. Fekk yonente baa ngi ci seen kanam. Seydina Muhammad taxaw arrière ndànk ba tolloog ñoom, ne leen teeñ leen koo tegal ngeen xéewlu ci bala ñu koo suul. Ñu ne ko ah, xaraam xaraam. Yonente bi li ngeen def moog lii ñoo yem. Ayuhibbu ahadakum an yaakula lahma axihi mayitan fa karitumoo. Alquran ci boppam moo ne ci suratul Hujuraat, nee na ndax kenn ci yéen bëgg na ñu jël meddum doomu aadama, meddum mbokkam, sa mbokk mu dee, ñu jël medd mi tegal la ci sa kanam, ndax kenn ci yéen bëgg na ko? Ñu ne ko déedéet. Moo tax gis nga baat bi nga xam ne boo ko waxee fii Sénégal nit ñi ëpp seeni gémmiñ, muy kuy lekk nit. Gis nga dëmm piir, dëmm piir mooy jëwkat, kenn du ko dindi. Dëmm piir laa wax, kiy lekk nit boo ko bëggee xam mooy kiy toog di jëw. Yow mi toog di jëw, moment bi nga toogee di jëw, yëgal ne dëmm piir nga. Ku la ko waxul dalaa ragal. Alxuraan laa la wax de, waxuma la sama xalaat. Bu dee sama xalaat rek weddil, dama ne na alxuraan nee na yow mi toog di jëw, yëgal ne ab dëmm nga. Alxuraan a ko wax. Baat bi diis na nag parce que làkk wolof moo diis, mais yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na la hayaa fi diin, nee na diine amul kersa.
Lii duñ ko mën a wax, lii il faut ñu wër ko, lii il faut nangam ak nangam yu kenn xamul. Loolu moo yàq diine. L'islam nee na la ngay jàngale, ña ngay waxal. Gis nga, defet la ci jàngalekat. Man du ma jàngalekat, dongob daara laa. Mais defet la ci jàngalekat allié mooy nga toog jàngal ay nit ba jóg ñu naan lu mu bëggoon a wax. Gis nga Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, loolu bokk na ci li tax mu gën maa neex. Du toog mukk ci jataay jóg ñu naan lu mu bëggoon a wax. Ñëpp danañ xam li mu doon wax. Mooy na leer. Parce que ay wolof lañu, duñu ay anglais, duñu ay chinois, duñu ay portugais, duñu ay indo, mais ay wolof lañu. Nañ wax ak nit ñi ay wolof. Mais am baat boo xam ne boo ci àggee pour nga bëgg koo wax sax, il faut nga dem jëli ko ca arab. Boo ko waxee ki jàngul arab naan kii lu mu bëggoon a wax, des saa yow réeral nga ko. Na leer. Man d'accord naa ñiy jàngale wolof yu leer nañ ñi, lépp ñu wax ko ci wolof. Waaw, moo tax lislaam nee na boo bëggee seet dëmm piir daal, nee na mooy jëwkat. Yow mi toog di jëw, fi nga toogee di tudd sa mbokkum jullit, fi nga toogee di tudd sa mbokkum nit fu mu nekkul, di wax ci moom loo xam ne bu ko déggoon mu naqari ko, maa ne la alxuraan nee na yëgal ne fii nga toog dëmm piir nga yow, lekkkatu nit piir nga, kenn du ko dindi. Waaw, wér na de. Léegi nag des fois nga gis kuy jëw, nga ñëw ne ko waaw yow ki ngay jëw lu tax lii nga di ko wax? Mu ne bu ma faale ma, bu ma gisoon wax ko. Maanaam daal maa ngi jëw allié, ñu bett ma may jëw, ma ne léegi sax ma nëbbatuma ko, li ma koy wax ragaluma ko koo wax. Nga yaakaar ne léegi jëw bi wàcc na la. Dangaa boole jëw, boole fen, boole rambaaj ak yee finna. Léegi kon yëf yi ñeent la far ak yee finna, parce que wóor na ma ne lii may jawe allié bu ko déggee dana ko metti, bu ko mettee dana ma ko delloo. Bu boobaa finna dana judd. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne finna day nelaw, yàlla rëbb na ki koy rëbb, yàlla rëbb na ki koy yee. Al fitnatu naa'ima laxana laa way xasaw. Alquran nee na wattaqu fitna laa tusibanna lasina salamu minkum xaassa. Lu tax? Waxlamu anna allaha sadidul iqaab. Moytu leen fitna te di tudd nit di wax ci moom loo xam ne bu ko déggee mu naqari ko, loolu yee fitna la. Te gis nga dañoo toll ci jamono joñ pour man jëw dafa war a jeex, parce que jëw mënatu la ne loo waxal nit ki dana ko dégg ak foo ko man di waxee. Nag dégg naa sax xawma léegi miir yi dañuy nettali. Dafa am sànq lu ma defoon ci sama poos. Gis nga allié lu ndaw lii ma yor, gis nga lu ndaw lii ma yor, gis nga lii luñ koy tudde airport, gis nga lii, waxuma lii de, lii rek, lii mën naa tas Sénégal. Lii loo ci wax ci lu baax addina sépp mën nañ cee jariñu, waaye loo ci wax ci lu bon addina sépp mën nañ cee loru. Léegi nag ñun malheureusement ñun africains yi dañoo yeewuwul. Tubaab yi dañoo njëkk jóg ba pare këppatal ñu, maanaam defal ñu ndëng sërëx. Ndëng sërëx bi mooy fañ waroon a jaar foofa lañ ñu tegal ay gàllankoor. Bu njëkk la nga daan moytu, nga xam ne booba téléphone portable amul, internet amul, Facebook ni WhatsApp du benn bu ci amoon. La nga daan moytu sax te taxul nga doon mucc. Léegi bi nga xam ne yii yëpp am na, moytootoo ko. Da ngay dugg ci sa biir néeg tëju, fay sa lampe, wàcce say rideau, pour yow yow kese nga nekk ci sa téléphone, pour yow yow kese yaa ne non, yaa ngi ci public bi. Maaw Cissé, yaa ngi ci public bi. Tëj nga sa buntu néeg, caabi nga ba mu dëgër, tëj sa fenêtre, wàcce sa rideau, fay sa lampe, jël sa téléphone, jàpp ne yaa ngi wéet. Ma ne la non, bol juum, yaa ngi ci public bi. Wéetoo de, yaa ngi ci public bi parce que yaa ngi sa téléphone, yaa ngi wax ak benn waaye loo xam ne pour yow yow ak moom kese la, fekk yow public ngay waxal. Moo tax loo ciy wax rek nanga ko xam. Jëw mënatu la ne de. Alaaji Pape Cheikh li may wax moom xam na ko. Waaw, parce que damay dégg mu di ci def leçon yu am solo. Jëw mënatu la ne. Moo tax jullit bu nekk war na koy moytu. Léegi nag ki ngay jëw, bu fekkee lii nga koy waxal bu ko déggee mu naqari ko, na nga xam ne kon boole nga ñeent, parce que yee fitna am na ca, te yee fitna dafa araam. Waaw, waaye am na ñoo xam ne seen àdduna sépp jëw rek. Gis nga, xam nga boo ñëwee fii ci télévision Futurs Médias, kenn ku nekk ak la mu spécialisé wu. Kii lii mooy spécialisé am, kii ak kii ak kii. Allié caméra bi mooy liggéeyam. Si Malick ma nga ca rési ba, donte diine jalam ca man kenn mënu ko ci. Maawo Cissé lam man ca rési ba kenn mënu ko ci. Kenn ku nekk am na ci loo jëm, mais am na ñoo xam ne bi leen yàlla di bind di leen wàcce ci kaw suuf, Ñoom ñoo suwaa seen métier. Ñii ne ñun daal bu ñu demee ci àddina jëw rek mooy suñ, ñun daal nañuy jëw rek, plaisir bi la ñuy am. Am na ñoo xam ne bànneexu jëw la ñu am. Bànneex bu ñuy jëw dañ ciy am plaisir di tudd nit ki fu mu nekkul. Da leen di neex, dañuy féex. Buñ toogee wéet du ñu nekk à l'aise, dañuy tëju. Buñ gisee waaju ñëw ñu ne waay waay saay maa ngi doog a dund man ci soo ba tey damaa tëju. Waaw saay kaay ñu waxtaan, kaay ñu fen, kaay ñu jëw, kaay ñu lekk nit. Dafa mel ne da ngaa rayoon sa nit dëpp ci palaat bi denc, mënoo koo lekk. Nga gis waa joo xam ne tey boo doon dagg mu jàpp leen, nga ne ko kaay ñu lekk nit kese kese, amul beneen différence. Kum man di doon nii ki ñuy tuddee nit simple, nii kiy liggéey, nii ki toog këram, nii sëriñ bi, nii président bi, nii ministre bi, nii jëwrin ji, nii sëriñ daara bi, nii ustaas bi, nii ñëpp, ku ci man di toog di jëw, yëgal na yaa ngi lekk nit. Comme ci man di doon, parce que Yàlla amul foofu problème mu kii moo ko def wala kii moo ko def. Gis nga li araam, dama bëgg a wax mbokk yi lu leer naññ loo xam ne yonente bi daf ñu koo jàngal. Gis nga li araam allié, bu ko adduna sépp maase woon di def, du tax mu dagan. Waaw waaw, du tax mu dagan, du tax mu dagan. Li Yàlla araamal bu adduna sépp maase woon di ko def laane, du tax mu dagan. Mais gis nga li Yàlla daganal, bu adduna sépp maase woon bañ koo def it, du tax mu araam. Moo tax loolu faaw ngeen bàyyi ci xel, mënul ñàkk. Moo tax daal jullit bu nekk war nay moytu jëw. Gis nga allié nag, bala may gën a xuus ci thème boobu, man damay tënk émission Wareefu Ramadan bi, dañuy tënk ay thème parce que amul benn thème buñ fi mën a développé. Waaw waaw, amul benn thème buñ fi mën a développé. Buñ demee nag ba ci yeneeni jataay nag, thème yii ñu leen di indil benn bu ci nekk mën nañ cee waxtaan ak yéen 3 weer wala atum lëmm boo xam ne duñ ko génn, parce que li ciy nekk ci ay branches yu ñu war a faram fàcc dafa bëri. Il faut ñu bàyyi ci xel. Am na loo xam ne nag dee su ko tuddee jëw. Xam nga mooy lan? Mooy Mamor Mbàkke dafa am soxna su mu bëgg a takk. Allié mi xam na soxna si, wala Maawu Siise xam na soxna si, donte xëy na moom bu ma demee mën na maa galgal ba ma génn ca mu dugg ca, moom lu ne mën na koo def, waaw. Wala si Malick xam na soxna si, ma ñëw ci moom daane ko ah man daal damaa bëggoon a takk diw doomi diw, ma lay laaj xalaat ba xam ma duggam ma génn. Léegi nag bu boobaa la mu xam ci soxna si ci ay négatif, maanaam loo xam ne du normal, mu di ma ko wax ngir dimbulee ma ko, loolu du jëw. Ah wax dëgg Yàlla baax na de, waaye day yaruwul de, dafa bëgg xaalis de, moom de bëggul kenn, moom day Daawuda jaaroon na fi mu lekk xaalisam dàq ko, Samba jaar na fi mu lekk xaalisam dàq ko, Pape Doudou jaar na fi mu lekk xaalisam dàq ko, Tonton Mag jaar na fi mu lekk xaalisam dàq ko, ah Mao Cissé jaar na fi mu lekk xaalisam dàq ko, Ibrahima Cissé jaar na fi mu lekk xaalisam dàq ko, Paate jaar na fa mu lekk xaalisam dàq ko. Lii daal xam naa ko ci moom, xam naa ne boo demee it dafay lekk sa xaalis dongu dàq la, loolu du jëw. Wala ah moom day xale bi baax na, waaye ndayam day xawma ci moom ak mbaax, ragal naa ne bis boo ci duggee danga ci génnaat, parce que ndayam teewut làmmiñam, ndayam dafa bëri wax, ndayam amul sutura, ndayam teeyul, ndayam dafa ëppal, nangam ak nangam. Loolu nga koy wax ci xale bi ak ci fameem, loolu du jëw. Déedéet, du jëw, parce que da caa bëgg a dugg ñëw di la laaj xalaat. Waaw, léegi damay dégg suñu mbokki tubaab yi naan comparaison n'est pas raison, mais am na comparaison boo xam ne raison la. Man pour man, xam nga mooy ban? Dañuy comparer li arab di tuddee mu xaaran allié. Ma doon dugg ci soxna ñëw laaj la, nga nëbbal ma sikki si nekk ci moom, ci dëng gi mu dëng ak musiba yi mu ëmb, nga nëbbu ma ko man ba ma dugg ci, ñu xëy mu soode ma, xëy mu ray ma, wala mu ray sama doom, wala ñu rayante. Waa ak nga waxoon ma sikki si nekk ci moom, ma deltu ginnaaw, loolu lépp bañaam. Ñu comparé ñaar yooyu bu ci gën a woyof. Du dëgg? Ñaar yi ana ban moo ci gën a woyof mbokk yi? Dëgg la, kenn du ko dindi. Moo tax l'islam nee na wa ilaa Youssou Ndour dafa gis Mamor Mbacké mu bëgg koo jël ci teleem, mu dem ci Mao Cissé ne ko loo xam ci Mamor Mbacké, parce que dama koo bëgg a jël, loo xam ci moom bala maa jëflanteeg moom.
Maawo Cissé lam xam ci man ci samay sikk, xam ne bu ma duggee ci télé bi danaa ko koy yàqal, da ko koo war a wax. Loolu du jëw. Waaw, loolu du jëw, da koo war a wax. Fii laa baaxe, fii laa bone, da koo war a wax. Mu xëcc sama mbaax, moytu sama mbon, loolu it da koo war a wax. May bëgg a ànd ak nit, bëgg a xaritoog moom, waxuma nag ko iñaan, waxuma nag ko soxar. Gis nga, am na ñoo xam ne boo leen bëggee jëflanteeg ñoom, bés boo dajeeg seenum noon, boo fa jógee ñoom ngay gën a bañ. Loolu nag day am des fois it ngay dugg ci nit, moo xam soxna la, moo xam ku lay liggéeyal, nga dem di laaji mooy kan, far tasee kum noonam. Waaye gis nga, boo taseeg noon bi, xam nga lam lay njëkk a waxam mooy baax na. Ah, moom de wax dëgg Yàlla baax na, baayam day ko baax la, maamam day nangam, waaye waxaat la ca loo xam ne dana tax nga yenn say dàll di daw. Yàlla nañu Yàlla musal ci ràmbaaj. Waaw, moo tax kon bol xeeb kenn, bol xeeb ñaar, bol xeeb ñett, bol xeeb mbooloo, bol xeeb waa Sénégal. Waaw, moo tax ndeysaan benn waaye daf ma mas a laaj sama jaar-jaar, ma am tuuti lu ma ko ci wax. Mu ne ma léegi daal kii jàng ba pare nga xëy rek ñëw ci télé bi nii rek toog di def émission. Ma ne ko déedéet. Ma ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ma dangaa war a dem def formation kii, def ko ab diir soog nit ñi soog laa kii. Ma ne ko foo dëkk? Mu ne ma Sébi Xotaan. Ma ne ko wax nga dëgg. Ma ne ko def naa RFM Mbàkke 6 at, 6 ans. Ma ne ko def naa ko RFM Mbàkke di mbappat. Li suñu mbokki mbër yi di wax naan dama am mbappat ci suuf ba pare soog a dem ci arène bu mag bi. Ma ne ko mbappat naa RFM Mbàkke 6 at, mbappat naa beneen rajo bu nekk Touba 3 at, mbappat naa beneen rajo bu nekkaat foofa benn at. Mu ne waaw. Ma ne ko 10 at def naa ko ci métier bi, 10 at, 10 ans. Ma ne ko mbappat naa ko ci suuf. Ma ne ko bul xëy tey gis ma rek yaakaar dama cëbe ca daara ja rek ñëw. Ma ne ko non non. Ah, léegi nag kon ku mel ne noonu tey jii boo bëggoon a wax ak kii nga taseeg moom, lam lay wax mooy ah non, xamul dara. Yàlla nañu Yàlla musal cim noonu. Waaye nag noonu lu baax la nag, parce que daf lay soññ. Gis nga, dee leen rêver ay noon, ñaan leen Yàlla di ami noon. Bu ngeen jullee tee tàllal leen seeni loxo, ñaan Yàlla mu may leen noon. Nit dafa war a rêver di bëri noon, du dëgg? Parce que yow boo jëmul fenn, tekki woo dara, mais kenn du la bañ, kenn du la bañ, parce que kenn du la lijjanti. Mais bis boo tekkee dara nar a jëm fenn, looy gën di siiw say noon di gën a bëri, looy gën di jëm kanam say noon di gën a bëri, luñ lay gën a xam say noon di gën a bëri, looy gën a tedd say noon di gën a bëri, looy gën di sell say noon di gën a bëri, looy gën a avancé say noon di gën a bëri. Kon kay ñaanal say noon di gën a bëri, mais Yàlla na ma Yàlla musal ci amee noon, mooy Yàlla bu ma tekki dara. Bu dul dëgg ngeen weddi ma. Waaw, Yàlla bu ma ami noon mooy Yàlla bu ma tekki dara. Yow kay ileeka ngay ñaan bol ami noon. Ah, maa aussi c'est demal nga julli rek, tàllal say loxo. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan Yàlla bu ma tekki dara. Boo tekkiwul dara kenn du la bañ. Waaw, moo tax ñu ne dagan na ngay bëgg a jëflanteeg ab jullit, moo xam maçon bi lay liggéeyal, moo xam ministre bi lay daajal, moo xam kum ci man di doon, nga bëgg koo jox sa marchandise, ba ci commerçant bi la bi nga bëgg mu jaayal la. Defal investigation ci moom. Investigation lu am solo la. Enquêtal. Dama bëgg a jël sama marchandise jox ko Maawo Cissé mu di ma jaayal, naa dem laaj Maawo Cissé mooy kan, ñam jotoon a jëflanteel ñu wax ma mooy kan, dina tax ma xam nan laa ciy duggee. Mais ma xëy gis of dajeeg moom rek ne ko of kaay, sama marchandise maa ngi nii, jaayal ma. Mu dem jël lépp sërxal ci kàmb gi. Mais maa ko def parce que xaw ma. Xam-xam nag moo war a jiitu jëf, mbokk yi, du dëgg? Kenn du ko dindi. Waaw, moo tax di làmbatu rek. Na ñoo xam ne ndeysaan dañoo judd di làmbatu, doon xale di làmbatu, di màgg di làmbatu, doon mag di làmbatu, tekki di làmbatu, ba xëy dee di làmbatu. Musiba la. Xamal bala ngay dugg. Hal yastawi lazina ya'lamuna wa lazina la ya'lamuna? Ndax ki xam ak ki xamul mën nañoo yem? Seeni jëf du mën a doon benn, parce que ki jëf day dox ci lu leer, ki xam day dox ci lu leer, ki xamul nag day làmbatu.
Léegi nag kon loolu ñu la wax léegi, dee su ko jàppe jëw. Waaw, dee su ko jàppe jëw. Waaw. Beneen bi ci topp itam mooy nit koo xam ne dafay jëf-jëf ju baax, la muy jëf ci lu baax. Si Malick, mën nañ maa ubbiwaale téléphone bi, bu ko defee incha Allah mbokk yi mën a woote, parce que émission bi xaaj na. Mbokk yi, mën ngeen a afficher numéro yi noonu ci suuf, bu ko defee mbokk yi déglu ci yiy seetaan ci télévision bi ñu mën a woote. Soit dañuy bëgg a indi seen question bopp, wala boog ci ñu dañoo bëgg a am lu ñu leerlu, wala ci kanam tuuti man itam dinaa leen jox sama laaju bopp boo xam ne incha Allah di ngeen ci tontu. Dinaa leen jox sama laaju bopp boo xam ne da ngeen ci tontu. Laajoon naa ko ci rajo bi, mais question boobu gis ngeen ne Sénégal fan yi coow li bëri na, ku nekk mi ngi ciy wax dara, moo tax dinaa ko posé waat. Muy fan la nit mën a ab jullit sañ a séq ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor tamu dagan? Fan la ab jullit di mu kàllaf, fan la sañ a séqe ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor, ci bëccëg bi tamu dagan? Loolu mooy question bi. Fan la ko sañee? Ndax mën naa nekk wala mënta nekk? Loolu mooy question bi. Léegi nag kon li ma wax léegi mooy koo xam ne dafay dugg ci mbir. Kon numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf, man ngeen cee woote, muy 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 628 04 05, wala waa biti réew mën nañoo woote ci 00 221 33 841 22 99. Loolu mooy numéro yi affiché ci suuf. Bu ngeen wootee incha Allah ñu mën leen a jege seen, ngeen mën a dugg ci jataay bi. Beneen bi ci topp bi ma doon tàmbali mooy gis nga nit koo xam ne mi ngi def lu baax. Ma joxe exemple, ma gis ko mel ne soxna maam Aram Mbàkke moom Sëriñ Modou Fati Xari, gis la muy def ca daara ya, gis la muy def ci diine ji, gis la muy def ci jumaa yi jàkka yi, ma dem taxaw wax loola di ko xumtoo wala ma di ko wax publiquement, loolu du jëw, kenn du ko jàppe jëw ba tey. Loola seede su baax la. Te gis nga man dama d'accord, dafa am benn émission quartier général bu ñu invité woon Oustaz Alioune Sall, mu wax baat boo xam ne na ma ci d'accord man ëpp na, mooy lépp lu nit ki def ci lu baax des koo war a fésal. Ma jël mbokk mi, salaamaaleykum. Allo si Malick, dafa mel ne déggante wuñ, ñu xaar keneen. Lépp lu nit ki def ci lu baax. Allo, allo.
Allo.
Salaamaaleykum. Allo. Ay ca dégguma ko. Dama ne lépp lu nit ki def ci lu baax des koo war a fésal ba àddina sépp gis ko. Xam nga lu tax? Allo. Ñaara tax. Bi ci njëkk mooy dana tax ka doon ka deful woon lu baax dana jóg ngir defi lu baax, bu ko deful ngir Yàlla it def ko ngir Yàlla. Képp koo xam ne def na lu bon nañ ko ko nëbbal. Dana tax ka doon def lu bon di nëbbu dana gën a nëbbu. Mais nag Sénégal contraire bi la ñuy def. Boo defee lu baax ñu ne nañ ko nëbbal parce que du moom, da koo rëcc. Nga juum def lu bon ñu ne lii mooy maninam. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Allo, oui.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum sëriñ bi. Dafa mel ne déggante wuñ, ñu ngi koy jéggalu.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ne yaa ngi ci jàmm.
Ñi ngi sant Yàlla bu baax sëriñ bi, yow la kan?
Aliou Thiaw.
Aliou Thiaw di wootee?
Grand Dakar.
Déggatuma, allo.
Grand Dakar, Grand Dakar.
Il faut ñu yokkal ma volume bi parce que bruit bi ci ginnaaw moo tax mënuma dégg auditeur bi. Maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, incha Allah bu ko defee bu dellu si waatee rek ñu mën koo déglu mu mën a indi contribution ba. Allo.
Maa ngi woote Grand Dakar.
Yow la Aliou?
Aliou Thiaw, waaw.
Aliou Thiaw, yaa ngi wootee Grand Dakar.
Waaw.
Jërëjëf Thiaw.
Waaw, ci question bi nga posé woon laa bëggoon tontu.
Waaw, ana fan la ab jullit mën a seqeek soxnaam ci bëccëgu weeru koor?
Voilà, très bien, boobu laa bëggoon tontu ci sama xam-xam bu gàtt.
Aca bisimilah.
Mooy par exemple ñoom ñaar yëpp ñu amee ngant.
Ban ngant? Nan lañ mën a amee ngant ba seq?
Par exemple bu fekkee ne góor, ku góor gi
Waaw.
daa feebar ba mënul woor. Fekk jigéen ki aussi daa feebar ba mënul woor.
Bu boobaa yaakaar naa ngante boobu mën na leen permettre ñu seq dara.
Ku feebar ba mënoo woor moom di nga mën a seqam? Question la de, question ci biir question, question sous question. Ndax ku feebar ba mënta woor, ndax dana man leneen?
Ah, yaakaar naa ko.
Waaw, léegi dañu respecté sa réponse, dañ lay bindal lool, dégg nga?
Waaw.
Jërëjëf Aliou, kontaan naa ci yow. Ñi ngi koy gërëm bu baax di ko sant, moom Aliou di wootee fële ca Grand Dakar. Ñu ngi koy rafetlu bu baax contribution am. Ñu xaar keneen ci numéro yooyu affiché ci suuf. Bu ko defee incha Allah bu ngeen dellusee ñu mën a ànd ak yéen ci jataay bi la nga xam ne ñu ngi ciy ànd ak yéen di seetu Ramadan. Fii ngeen di xool seen bopp, gis seen bopp ci wàllu diine, ci seen wàllu dund. Am na keneen wala keneen ak seegul? Léegi nag kon ñu bàyyi xel ne kon booy dugg ci nit ak lu mu mën di doon, dangaa war a xam fa ngay dugg fan la. Waykat ba Sëriñ Bay Jaxate dane woon: bol gaaw a dugg ci nit, bol gaaw a génn ci nit. Li gaaw a dugg di bon bon, gaaw a génn ko yées. Am na ku duggam? Allo? Waaw kay, moom de génn na. Bol gaaw a dugg ci mbir, bol gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg di bon bon, nee na gaaw a génn ko yées. Waaw, ngeen baal ma, li gaaw a dugg di bon bon, nee na gaaw a génn ko yées. Waaw, léegi nag kon moo tax lislaam nee na booy dugg, nee na seetal fa ngay dugg fan la, ca lan ngay dugg ak nan nga cay duggee. Waaw, ak li ma waxoon léegi, ku mel ne kuy takk soxna ak yeneen yu ni demee. Léegi nag bu fekkee nit ki dafa ñëw ci nit di ko wax ci moom ab safaan, boo waxee mu ne dama laa bëgg a sowe. Ci misaal, fenkat bi jógee fee ñëw naan, ñëw ci génn kilifa naan ko ay saay saay ji ngeen bàyyi ci télé bi muy wax nag nangam ak nangam, kii nangam ak nangam. Allo?
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Acca sëriñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, sëñ Maam, ñu ngi siyaar bu baax, maa ci wàlla.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax. Tur bi?
Modou Lay de.
Modou Lay di wootee?
Waaw, maa jamono yi maa ngi Mbuur moom, maa ngi nekk taal bi si Masamba Diop, Daaru Diop.
Daaru Diop ngay wootee?
Waaw, maa ngi Mbuur na jamono yi, waaw.
Wax nga dëgg. Daaru Diop fu mu nekk?
Daaru Diop dëkk si Masamba Diop Sam ci Daaru.
Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf, bisimilah.
Waaw, soppala bu baax, macha Allah, sëñ bi nekk, macha Allah.
Jërëjëf, alhamdulilah.
Di la jaajëfal bu baax ci émission bi, am na solo, ñu koy topp bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan.
Émission bi neex na lool.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, laaj nga laajoon léegi de, xanaa ñu jëm cee.